Waa salaamaaleykum Sénégal, ku bëgg xar am na wala manqué na, da ngay jàpp 3G TV. Boo ko jàppee di nga xam xar dina manqué am, xar dina amam, xar day ñàkkam, xar dana lambam, xar du def. Korite gi dañ ne woon ginaar day manqué, ginaar lamb fi ndax corona ban koy buuxante. Parce que tabaski gi tamit nag xam naa ragal naa xar dina lamb ban koy buuxante. Jaay leen seen xar yi, lalli seen baas yi te dem ñibbi. Xar am na, ku ne xar amul da ngay wax la ne xar am na de, mais xaalis amul. Kon Yàlla na xaalis am, ñëpp am xar ci barke yonent Yàlla Muhammad.
Bonjour, maa ngi tudd Assane Diouf, doon étudiant am 21 ans, di def droit université Cheikh Anta Diop. Mais durant confinement bi dama yëngu si ay xar parce que sama tonton vétérinaire la, te depuis temps xale dama bëggoon yëfu xar, yar ginaar, pitax, lépp laa yar. Donc ren nag ñu ñëw nag si tabaski bi, ñu ne nag nañ def opération tabaski parce que gis nañ ne ak corona bi nii xar du bari si dëkk bi. Donc du coup ñu ne pourquoi pas ñun tamit ñu def suñ participation.
Salaamaaleykum, bisimilah, ina wane Yàlla, ñu leen di siyaar Sénégal kulu, waaw, di siyaar suñu xalifa di suñu xalifa suñu Muntaxa, di siyaar bu baax, di siyaar ñëpp. Waaw, naan leen nag ren moom opération tabaski, waaw, mu ngi nii, xar yaa ngi nii, daral baa ngi nii. Waaw, ñu ngi leen def, ñu ngi xaar client yi nag, mais xaalis amagul quoi, ñu ngi gis par benn benn, mais ñaan nañ Yàlla balaa d'ici semaine bi ñu mën a gis ñëpp.
Maa ngi leen nuyu di leen siyaar. Man maa ngi tudd Ale, dëkk Géejawaay fii. Waaw, di doomu Géejawaay comme niñ koy waxee, xam nga noonu la demee quoi. Comme xar yi nii nag moom, xam nga gis nga quoi, ñi ngi yëngu ci wàllu xar nag, xam nga noonu lay demee quoi, ñi ngi yëngu ci wàllu xar. Waaw, di ci góorgóorlu daal, di ci góorgóorlu, di ci bay suñu waar, noonu la demee.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna. Ah, maa ngi nuyu ñëpp di baalu ñëpp ak di leen ñaanal Yàlla na dugg ci tabaski bisimilah rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabil alamin. Xar yaa ngi nii nag, xar bu nekk ak prix la. Xar yi tàmbalee nan 150 000 ba 200 000, 250 000, 500 000 ba 1 million, ba 1 million 500 ba 2 millions. Kon yaakaar naa lu waaye am kon mën ngaa am xar. Waaye yore 150 000 di waxaale xaru 50,000 day daal di métti.
Mbas bi mu ngi fi, frontière yi ubbiwuñ parce que dañuy seet Sénégal lu bëri Mauritanie wala Mali ñoom ñoo leen di fournir ay xar. Mais ren gis nañ ne consommation locale lañ mën a wax parce que da ngay seet xaru yar yi ëpp si réew mi. Te boo seetee sénégalais dafa doon ni ko xam ne day profité si fête, par exemple bu gàmmu amee wala màggal dañuy yokk paas yi, transport yi, jaaykatu nag yi dañuy yokk seen nag yi, korité dañuy yokk ginaar yi. Tabaski tamit ren ñu gis ne gars yi yokk nañ seen xar yi ba mu jéggi dayoo. Man mii di jaay xar sax parfois dinaa jaay xar boo xam ne mu leer ma ne lii dama koo jaay rek pour jaay, mais prix bi yenewul maanaa quoi. Donc jàppalante boobu dafa manqué suñu réew. Da ngay seet yeneen dëkk yëpp dañuy jàppalante, mais ñun jàppalante boobu daa des. Moo tax ren xar dina métti trop trop pour nit am ko su génnewul xaalis bu bëree bëri.
Tamit xar moom, xar kenn daa amul njëgam. Parce que booy xool li nga ciy frais ak li ngay def, boo koy jaay, boo ci xool Yàlla dëgg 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 day xaw a métti quoi. Mais fii nii moom les prix sont abordables. Waaw, à partir de 150 jëm kaw moom boo ñëwee moom di nga am xar bu baax bu neexee Yàlla.
Kenn ku ci ne la nga tol nam tol waxaaleel xar mu tol noonu nga jënd ko dal di dem ñibbi. Loolu kat wax dëgg fa Yàlla mooy li nu soxla, mooy li ñëpp bëgg. Ndax ñun xar yi liñ leen di jënde mooy cher, fan leen di jënd jee xar yi mooy sori. Ñu jënd ko lu cher indi ko, kon buñ ko jëndee lu cher indi ko xar yi du mën a yomb. Waaye xar mu tol nii buñ la ko jaayee ponkol xar mi 250 000, jaay la ponkol xar mu tol nii 250 000, wanteer naan xar yi.
Xar amul, am na, dëgg la, loolu mun naa nekk. Xar dafa cher, xam nga. Mais tamit tey boo xoolee ci exemple xar mii ma téye nii nga ñëw xool ko par exemple nga bëgg ñu fay benn 100 000 francs, te xam nga ne yow mënul nekk, te 100 000 nga yor, te am na fi lu fi mën a jar 100 000. Ñooñu ñoo naan xar dafa cher, mais kenn ku nekk li nga yor mën nga ci am xar. Xam nga dëgg la tamit xar manqué na. Ñun dañuy laaj tamit, dañuy ñaan ci président bi tam muy indi xar yi. Xam nga loolu la quoi, parce que ñun même xar yi bu amee sax day gën a yombal suñu liggéey. Yaa ngi comprendre, day gën a yombal suñu liggéey parce que ñun tamit dinañ ko jënd loo xam ne du cher, suñ koy jaay tamit dañ ko jaay loo xam ne du cher. Mais boo jëndee lu cher mënatoo jaayee lu yomb, loolu moo causé problème bi quoi. Xam nga manqué na nag, ñun biñ ko doon gisee ci town bi ak par rapport ak léegi manqué na, manqué na bu baax sax. Waaw, manqué na trop, mais teewul tamit duñ ci def goree di, duñ ci def luñ ci warul def. Ay jullit lañ, xam nga dañuy sàmm suñu ngor ak xam nga yéene suñu moroom jullit ji tamit jàmm rek.
Ay jamono ci ginnaaw foo rombaan da nga daan gis xar, Xar tamit mën na bañ a am, mais xar bu baax moo jafe tamit quoi. Xar bu baax boo xam ne da ngay toppatoo mu jaral la lépp moo jafe.
Bëgg nañ ñëpp am xar. À grâce Mass Boga ak magam Lamine Samba fii ci Dalal Jàmm, fii ci Cheikh Béthio en face Kër Pauline. May woo ñëpp nag, ku ci amul xar nga ñëw ñu fexe nga am xar ci barke yonent Yàlla Muhammad. Mbokki Sénégal, mbokki jullit yi, lii moo nekkoon seen waxtaan ak Mass Boga ci daralu Lamine Samba.
Waaw, sama kii bu mujj mooy na gaay yi jàppale gaay yi, ah jéem ci wàññi tuuti, jéem a tënk quoi. Instant yi man ñu ngi may woo naan ma xar yi cher na, xar yi cher na, xar yi cher na, mais nekkinu xar yi tamit dafa xaw a metti ak nekkin bi fii c'est un peu dur, mais ñu ngi ñaan Yàlla dugg ceeg bisimilahi rahmaani rahim, génn ceeg alhamdulilahi rabbil alamin.
Comme dama koy njëkkee si jeunesse bi quoi, doon ndaw terewut nga doon étudiant wala loo munti doon nga am si loo yëngu quoi, parce que toog yàcc na yasa rek amul benn njëriñ. Donc du coup man li may wax ne leen nañuy jàppalante. Sénégal fii kenn amul, dañuy góorgóorlu yéeg ak a wàcc, mais bu événement amee na ñëpp jàpp si, su boobaa dinañ gën a jëmale kanam, parce que mënuñoo toog di xaar di yokk. Soo yokkee dina am yenn borom kër yoo xam ne bëgg nañ ko, seen njaboot da leen di forcer pour ñu am ko, te dina leen dugal si loo xam ne naga sudu noonu la. Man daal loolu laa doon ñaax jaaykat yi. Aussi tamit nañuy jàppalante consommation locale bi gis nañ ko ren xaru yar moo ëpp Sénégal, donc pourquoi pas ñu gën a promouvoir loolu, état bi di gën a joxe ay prévention comme genre di joxe xar yi nuñ leen di liyee, nuñ leen di yaree. Vétérinaire yi tamit ñu gën leen jox seen gëdd, parce que da ngay seet vétérinaire yi joxuñ leen seen gëdd. Boo ne docteur laa sax dañ naan la non, yow vétérinaire nga. Donc séddale boobu noonu nañ koy bañ, te aussi état bi jàpp si bu baax a baax.
Di leen sant, di leen gërëm ci liggéey bu rafet bi ngeen di def, xam nga. Mais di wax tamit sama moroomu julo yi comme niñ koy waxee, bon ñu bàyyi xel tamit xam ni maanaam ñëpp du ñëpp la seen loxo jot seen ginnaaw, xam nga ñu góorgóorlu rek, suñ ci amee benn tuuti bénéfice rek ñu jéem a joxe xar yi tamit quoi, dem xoole leneen, parce que àdduna moom noonu la quoi. Tey ji mënoo jël sa wërsëg sa kii yëpp nag, sa soxla yëpp nga wekk ko ci xar mi, loolu du sotti, xam nga. Ñu ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, waaw, di kontaan ci yéen nag, dégg ngeen, merci beaucoup.
Waa salaamaaleykum Sénégal, ku bëgg xar am na wala manqué na, da ngay jàpp 3G TV. Boo ko jàppee di nga xam xar dina manqué am, xar dina amam, xar day ñàkkam, xar dana lambam, xar du def. Korite gi dañ ne woon ginaar day manqué, ginaar lamb fi ndax corona ban koy buuxante. Parce que tabaski gi tamit nag xam naa ragal naa xar dina lamb ban koy buuxante. Jaay leen seen xar yi, lalli seen baas yi te dem ñibbi. Xar am na, ku ne xar amul da ngay wax la ne xar am na de, mais xaalis amul. Kon Yàlla na xaalis am, ñëpp am xar ci barke yonent Yàlla Muhammad.